Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkkit, yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira, musal ñu ci seytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dollee góorgóorlu bu baax ci suñu wàllu jaamu Yàlla. Saa su nekk rek ñuy feddali suñu taxawaay, gën a dëgëral suñu ngëm, gën a wóolu suñu boroom tabaraka wa taala, topp ay ndigalam, bàyyi ay tereem, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax loolu texe àddina la, texe àllaaxira la. Ñu góorgóorlu nag bu baax, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu boroom tabaraka wa taala dafa jàngale ci xadiisul qudsi yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam suñu boroom dafa wax ne: taarifuni qabla an taabuduni, na ngeen ma xam njëkk bala ngeen may jaamu, ndax su ngeen ma xamul naka ngeen may jaamu? Waaw, moo tax mu ne la faqra ma tayassara min alqur'ani. Waaw, faqra ma tayassara min alqur'ani. Xeebu ma dara de, yéemu ma dara de, wante na ngeen jàng ci alqur'an seen kemtalaay kàttan, li jàppandi ci yéen, te ngeen mokkal ko ci alqur'an, te ngeen man koo jàng. Bu ngeen ubbee téere bi ngeen jàng ko, jàng leen ko. Waaw, moo tax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala muy wax ca suratul Fatir, baada audu billahi min alsheytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim. Yàlla nee na: inna alladina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamu alsalata wa anfaquu mimma razaqnaahum sirran wa alaaniyatan, ñooñee de yarjuuna tijaaratan lan tabuura. Waaw, li yuwaffiyahum ujurahum wa yazidahum min fadlihi innahu gafurun shakurun. Yàlla suñu borom tabaraka wa taala nee na ndare gaa ñi nga xamante ne de ña ngay jàng téere Yàlla bi te moo di alqur'an, te ñuy saxal julli, lu ñu amin ñu cay joxe te Yàlla tax la leen Yàlla wërsëgal ñu cay joxe ci lu nëbb ak lu feeñ. Ñooñee de ñuy yaakaar ca seen commerce boobee de lañu cay yaakaar ci ak topp, wallahi lañu ca yaakaar lan tabuura, duñu ko pertu mukk. Waaw, lañ ca yaakaar duñu ko pertu mukk. Waaw, li waffiyahum ujurahum. Waaw, ngir na fayef leen seen coono boobale, coono jàng alquran baak coono saxal julli baak Coono joxe ba ci lu feeñ ak ci lu nëbbu ña ngi koy def te Yàlla rekk tax. Yàlla nee na ñooñee de lañ ca yaakaar duñu ko perte mukk. Yàlla nee na ñooñee de wa yazidahum, danaa leen dolli min fadlihi, ci sama ngëneel, te mooy ma nangul leen seen jëf yoo yële. Innahu nekk suñu boroom gafurun, aji jéggalaakoon leen seen rëcc-rëcc yooyu, Yàlla dana leen ko jéggal. Shakurun, Yàlla de sant na leen ci seen topp yu rafet yooyu nga xamante ne ñi ngi koy topp seen boroom. Moo tax ñu jëlee ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu annahu qaal: sami'tu rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Nee na ma ngay dégg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngay wax ne: waay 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 waay, yéen jullit ñi, yéen ñi nga xamante ne yéenay ñi gëm Yàlla, waay waay, man kaana yarju liqaa Allahi fal yukrim ahlullahi. Waaw, yéen ñi nga xamante ne yaakaar ngeen Yàlla, yéen a ngi yaakaar dajeeg Yàlla ëllëg, waay waay, na ngeen teral ñooñu Yàlla yi, na ngeen teral ñooñu Yàlla yi.
ولو أبت
Ñu ne ko: waay yaa rasulallah, yaa rasulallah, ndax Yàlla dafa am ay ñooñ? Waaw, ndax Yàlla mu tedd mi la te màgg dafa am ay ñooñ?
ولو أبت
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: waaw waaw. Ñu laaj ko yonent bi, mu ñu ne ko: man hum, ñan la yaa rasulallah? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: ahlullahi fi dunya, ñooñu Yàlla daal ci àddina, alladina yaqra'uuna alquran, mooy ñi nga xamante ne saa su nekk ña nga yore seen jukki alquran yay jàng, wala ña nga jàng alquran ja sax di ca jàng buñ ko mokkalee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: allah man akramahum faqad akramahu allahu, waaw, wa ataahu aljanna. Dama ne ñooñee daal na ngeen jàpp ne képp ku leen teral, képp ku leen teral na jàpp ne Yàlla la teral, te ëllëg Yàlla dana ko faye aljanna. Waaw, jàngkati alquran yi ci kaw suuf, boo leen dee teral, bul jàpp ne, jàppal ne Yàlla ngay teral. Waaw, tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku leen teral ëllëg Yàlla dana la teral, te moo di jox la aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: wa man ahaanahum faqad ahaanahu allahu wa adxalahu nnaar. Képp ku leen doyadil, waaw, ku leen doyadil ëllëg Yàlla dana la doyadil, te ba pare boole ceeg dugal la safara. Looloo tax mu ne: yaa Aba Hurayra, maa inda Allahi ahadun akramu min xaamilil quran. Allah wa inna xaamilul quran inda Allahi akramu min kulli ahad illa al anbiya. Mu ne: yow Aba Hurayra, ca suñu kanamu borom ëllëg amul ku Yàlla di gën a teral lu dul ne ki nga xamante ne jàng na alquran te ba pare mu koy jàng. Ñooñu daal Yàlla dana leen teral, te ñu màgg lañu ci kanamu Yàlla. Kenn gënu leen a màgg ci kanamu Yàlla lu dul yonent yi. Moo tax ñu jële ci an Anas Ibnu Malik radiallahu taala anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal zaata yawmin.
تكن من كل ذي حسد.
Mu ne jële na ci Anas radiallahu anhu, Jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne benn bis daal mu ne leen: allah uallimukum, ndax duma leen xamal, bi afdali ummati yowmal qiyaamati, ñi gën ci sama xeet wi ëllëg yowmal qiyaam. Xaaloo balaa ya rasulallah, ñu ne ko axa kay, yow mi Yàlla yónni. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: alladina yaqra'uuna alqur'ana, ñi nga xamante ne dañuy jàng alqur'an, ida kaana yowma alqiyaamati, su demee ba yowma alqiyaam, yaqulu llahu azza wa jal, Yàlla day wax ci màggam geeg teddam gi, mu ne: yaa Jabrail, ee yow Jibril, waay waay, naadaa fil maxsari, waaw, wooteel ci pang mi ci ñi taxaw, allah man kaana yaqra'u alqur'ana falyaqum, ñi nga xamante ne dañuy daan jàng alqur'an, waay nañu jóg, nañu jóg, ne leen ñu jóg. Fa yunaadi saaniyan, mu woo, ñu woote ñaareelu yoon bi, ñu woote waat ñetteelu yoon. Bu ko defee nag, fa yaqifuuna sufufan bayna yaday Rahman, bu ko defee ñu daal di taxaw ci suñu kanamu boroom, ñoom ñi nga xamante ne ñoo daan jàng alquran. Waaw, waaye bu ñu taxawee nag, laa yatakallamu ahad minhum xatta yaquuma nabiyallah Daawud alayhi salaam, kenn du wax ba yonti Yàlla Daawud daa di taxaw moom it. Fa yaqul lah iqra'u, bu ko defee Yàlla ne leen jàng leen, warfa'u aswaatakum, yëkkati leen seeni kàddu ca kaw. Fa yaqra'u kullu wahidin minhum ma alhamahu, kenn ku nekk jàng ca kaw la ko Yàlla xamaloon ci alquran. Kon nag faqra ma tayassara min alquran, li jàppandi ci yow rek jàng ko. Waaw, kenn ku nekk jàng ndeysaan. Waaw, képp ku jàng rek, bépp xaraf boo jàng rek, say daraja di gën a kawe. Waaw, Yàlla di la gën a yëkkatil say daraja. Waaw, ca njàng maag, ca settantal gaag, ca toroxlu ga. Waaw, bu ko defee Yàlla ne: yaa ahli ataarifuuna man axsanu ilaykum fi daari dunya? Yéen ndax ñi tey am na ñu leen gënoon a rafet jikko ci kaw àddina ba ngeen nekkee àddina? Waaw, ataarifuuna man axsana ilaykum? Waaw, yéen samay ñooñ, ataarifuuna, ndax xam ngeen, man axsana ilaykum, ñu gënoon a rafetal, ñi daan gën a rafetal jëmale ci yéen fi daari dunya? Waaw, yéen ñi nga xamante ne yéen ay jànkate alquraan yi, ndax am na ñu daan rafetal jëme ci yéen bi ngeen nekk ci àddina? Fa yaquluuna naam, bu ko defee ñu ne waaw, ñun de bi ñu nekkee ci àddina am na ci ñoo xamante ne diw mii de, diw de alalam daawu ko daawul fekke ci bu taalibe yi soxlaa wala jànkate alquraan yi soxla. Waaw, fa yaquluuna allahu taala, bu ko defee Yàlla ne leen: adhabu ila al maxsar, dem leen ca mbooloo male taxaw mais ñu fang ñu taxaw, képp koo xamante ne xam ngeen ko foofu, ngeen jël ko yóbbaale ko aljanna ja ngeen jëm. Kon nag alquran nekk na lu foor loo xamante ne saa su nekk rek war nañ di ci góorgóorlu, di gën di jàng. Waaw, ndax lii kat lu neex la. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu. Waaw, ki gën ci yéen daal mooy ki jàng alquran ba pare di ko xamle te ba pare topp ko. Moo tax ñu jële ci Usmaan Ibnu Affan radiallahu taala anhu, mu jële ci Abdullah Ibnu Mas'ud radiallahu taala anhu, mu jële ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man qaraa xarfan min kitaabillahi taala, képp ku jàng benn xaraf ci téere Yàlla bi te moo de alquran, fa lahu bihi xasana, am nga yiw benn xaraf. Wal xasanatu bi asri amsaaliha, benn xaraf bu nekk dana taxawe, benn xaraf bu nekk dana taxawe 10 tuyaaba. Mu ne laa aqulu, waxuma de alif laam miim de nga doog a am 10 tuyaaba, déedéet, par xaraf laa wax, alif laam miim xarfun, walakin aqul alif xarfun wa laam xarfun wa miim xarfun, rawahu Tirmizi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waxuma alif laam miim de, wante par xaraf par xaraf, boo ne alif am nga 10 tuyaaba. Waaw, boo ne alhamdu, alif ba da nga am 10 tuyaaba, laam nga am 10 tuyaaba, xaa nga am 10 tuyaaba, miim nga am 10 tuyaaba, deel nga am 10 tuyaaba. Ngene bismillahi rahmani rahim, alif bu njëkk ba nga am 10 tuyaaba, baa nga am 10 tuyaaba, siin nga am 10 tuyaaba, miim nga am 10 tuyaaba. Waaw, Yàlla di la ko toftaleel noonu nag, di la ko fulandil, di la ko fulandil, di la ko fulandil. Loolu moo tax alquran kenn ku nekk lépp loo ci man rek bul xeeb. Waaw, loo ci man rek bul xeeb, jàngal. Waaw, faqra ma tayassara min alquran, nañuy jàng kenn ku nekk lépp loo man ci alquran rek nanga ko jàng. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne iqra'u, na ngeen jàng alquran. Waaw, fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabihi, dee leen jàng alquran ndax alquran ëllëg yawmal qiyaam dafay ramm ñi nga xamante ne ñoo ko doon jàng. Boo mokkalee ama yataak suuf, dee ko jàng saa su nekk. Nga mokkal tabaaraka ak suuf, dee ko jàng. Qul a'uuzu rabbi naas, qul a'uuzu rabbil falaq, qul huwallahu ahad moom nga ciy mokkal, dee ko jàng saa su nekk. Yow daal loo ci mokkal rek bul ko xeeb, dee ko jàng, di ko jëfe, di settantal, boole boo koy jàng nga ànd ak toroxlu, ndax alquran ni mu gëne lu dul alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi mel ne ni Yàlla gëne doomu aadama yépp, noonu la alquran gëne lu dul moom. Waaw, kon nag ñu dolle cee góorgóorlu, lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkket Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal jàmmi àddina, defal ñu jàmmi àllaaxira, musal seytaane bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla xiir ci boppam bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.